Kon dañuy jox rek Sëriñ Ali mu sànni ci kàddu, ñu door a yëkkati jotaay bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaan wa tamkin. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, nuyoo bu gën a tedd, di rafetlu waxtaan wi. Li sëñ Sam doon waxtaane, liñ ci fekk bariwul, waaye liñ ci fekk am na solo lool. Fii laa bëggoon a jullee ci tàkkusaan sax, waaye nag dañ ma ne sëñ Moussa neen daa yërëm ci toogaay bi nga toog ba 6 heures, waaye jóg naa ba ci yoon bi doon ñu ko waat. Ñu ngi fàttaliku suñ kilifa gu baax gu fi nekkoon, muy sëñ Mamor, di ko ñaanal Yàlla dolli ay leeram ak yërmandeem fa mu nekk. Tey sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne yaakaar naa fa mu nekk ko dem xolam doon sedd guy, ndax lim doon ji mi ngi sax na, te Yàlla na meññ ci daray sëñ bi, ndax lu baax rek la bëggoon nekk ci, bëgg xam-xam, bëgg jub, bëgg taalibe, bëgg yar, nampatal ci njaboot gi, jóge fi taxaw leen ba bañ xàmmee mu dool leen fewe ci dem. Kon nag Yàlla neen Yàlla saxal ci loolu. Ñu ngi rafetlu jotaay boox, duñ ko fàtte mukk, ndax wolof yi dañuy wax ne maa ci gën a nangam ju ne gàtt xel la, waaye yaakaar naa ci ñi gën a jaxasoo ak moom, gën a yàgg ak moom, ci laa bokk, ndax ba ñuy ànd booba suñuy at néew na lool, te ba biñ fi jógee mosuñoo umpante mukk, mosuñoo tàggoo. Njaboot gi yéen ñu fi bàyyi it moom lañ may xoole, donte nag man jàpp naa ne doo moom, ndax wuute nañ lu bare bari. Nam bëgg woon xam-xam, xam naa ne bëgg gi xañ na nekk na ci man, waaye loo am nattu mënuma xam. Nam baaxe woon it, xam naa ne man baaxewu ma noonu, ndax gis naa jikko yu bari ci moom yoo xam ne nekkul ci man. Waaye nag la yaakaar naa imaam Shafii ko waxoon: uhibbu saalihiina wa lastu minhum. Lu ci topp ci sëñ Sam, laalla Allah yarzuqni xaw ma salaaxa la gën bëgg ku baax ci lu baax la bokk, ndax yonent bi nee na almaru maa man ahab, kenn ku ne ci ñam bëgg lay bokk. Man nag bu ma xam-xam te jafe itam bëgg naa ba xam-xam yi lool, bu ma baax te bëgg naa ñu baax ñu lool. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla saxal leen ci yoon woowu, te lam doon sonn ak di ko jëfee sànku, ndax tegu ngeen ci yoon bu baax, Yàlla leen ci Yàlla saxal. Te lii rek mooy li fi li taxoon sëñ bi jóg. Sëñ Tuubaa, li yoon wi rëy rëy rëy, lu fu mu mën a àgg lay fondement ba di day ba mooy ab sëriñ la ba doon jàngale rek ba lu cay topp topp ca. Kon nag sàkku xam-xam ak gindi nit ñi ak teg leen ci yoon rek mooy yoon sëñ Tuubaa. Yéen a ngi ci góorgóorlu baax na, kon Yàlla na ci Yàlla saxal. Sëñ bi Yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk, wéetal nañu lool, waaye nag suñu xel dal la ci yéen, ndax yoon wi ngeen jaar. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla sàmm, taxaw leen. Mbokk yi itam, kóllëre gi ñu amoon ak sëñ Mamor, ñu ngi leen denk njaboot gi, ndax lu ngeen doon sàkku ci sëñ Mamor rek ci njaboot gi mi ngi ci moom, te ci la gën a yombe. Ndax boo wolof yi dañuy wax ne boo bëggee ratt aw nag, da ngay jël doom ji yeew ci tànk, bu ko defee mu defee ne mooy nàmp, ndax mu bàyyi soow mu génn. Kon nag nit ki lu muy bët ci bàyyi wala maam, bu ko jotee ci doom ji wala sët ba lay gën a yomb. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Yàlla nañ ko fi yàgg teewe te Yàlla dimbale ñu bu baax. Te li may wax ne sama xam-xam bari, waaye li muy néew néew te liggéey wax ko, li ma xam ko si ne mënu ko wax. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, Yàlla na fi Yàlla dajalaat ba liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.